Góor farata la nga dem julli si jàkka ji, mais jigéen moom buy julli na nekk fu nëbbu, parce que buy julli waruñu gis formam, nu muy sëggee, nu muy siggee, do ay cëram tamit warul feeñ, et cetera, parce que Yàlla ni mu ko bindee du ko suturaal. Moo tax mu ne la booy julli sax xoolal fi gën fi nga nekk, fi fa gën a ruqe, mooy bu dee sa kër la, sa néeg, nga dem nga defaru foofu ba set, nga julli, soo paree nga jénnaat. Léegi nag jamono boobu nag daan naa wër di jaay, waxtu bi jot ma jël samay thermos teg ko si buntu jàkk ji, ma jénn fekk ñu sàcc samay thermos. Waaw, ay yoon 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 ma dem julli ji, su ma waxtu bi jotee ma dem di julli, su ma tegee samay thermos ma ñëw fekk ñu sàcc ko. Léegi nag foofu noonu, au passage may nuyu kii di imam Mohamed Lamine Mbaye, ndax jamono yooyu su ma jénnee fekk ñu sàcc samay thermos rek, doon na ma nuyoo benn 5000 wala 10 000. Après jour boobu ma perte ko, après ma xëyaat demaat defaraat. Léegi nag doon naa julli tam, parce que dama doon def su ma demee jàkka ja, su ma jullee ba pare damay jénn teg thermos bi jaay ñii di jénne si jàkka ji, waa jàkka ji. Moment boobu noonu tamit su ma jénnee teg thermos bi, comme jamono yooyu mooy yu gudd yi, yu sew yi te muy am kii bi noonu nga xam ne verre la, bu daanoo rek day toj. Léegi nag su ma tegee di jaay, xale yi di bëre ba fël ko mu daanu toj. Donc yooyu nekk na ay kii yoo xamante nii doon nañ ko dund daal. Moo tax ma
Tey moom am nañ émission ba nga xam ne émotion yi génn na, xol yi fees nañ dell, lépp nag si jaar-jaar rek la. Macha Allah. Ba tey dañuy desandi ci xoslumaan boobu rek, ndax képp ka nga xam ne am nga ay début, di nga am ya nga xam ne doo du ñàkk nga am ay obstacle yooyu dajeel, wala sax benn anecdote ba nga xam ne mënoo koo fàtte, marqué na la ci sa jamono bi ngay xoslu. Bu ñu lay laaj lan la war a nekk?
Na nekk anecdote bu neex ndax ne ah na nekk anecdote bu neex, reetaan loo ma.
Anecdote
Loolu laa tàmm ci yow.
Anecdote yi neex taxut a neex de, xam naa ni neexagul moom, xëy na peut-être à l'avenir dana neexi, parce que vraiment on a vécu, dañoo dund. Dañoo dund, parce que su ma leen waxee doon naa jaay, dem si benn atelier boo xamante ni si kër la nekk daal, nit ñi dañ ma doon xaar pour ma ñëw dugg si biir jaay leen, mais patron bi daaw fa nekk. Mais patron bi su ma demoon di jaay, patron bi moo fa fekkee daf may dàq. Waaw, su ma duggee ma leen di jaay, daf may dàq. Waaw, daf may dàq. Su ma fekkee foofu ma teg thermos bi di jaay si biir kii bi, entreprise bi, daf may dàq. Peut-être moom xëy na fi ma jug, fi ma jaar wala fi ma toll woon, moom jaaru fa. Waaw, parce que je pense que soo nekkee un jeune, boo nekkee entrepreneur wala nekk patron, peut-être am nga jaar-jaar, xam nga ne nit ku nekk li ngay liggéey si ngay jëlee sa wërsëg. Mais nag daaw ma metti, c'est-à-dire ni ma koy waxee nii di jooy, dafa fekk passé naa ko. Mais moment boobu noonu daaw ma metti, mais daf ma doon gën a yokk jom, daf ma doon gën a yokk courage, parce que je me disais que ne je suis dans le chemin. Waaw, te parce que li ma doon def foofu, dugguma di def affaire ñàkk fayda, dugguma di dugg sama yoon nekkul, dugguma di jël, dugguma di waxtaan. Dama doon dugg pour jaay daan sama doole, fekk ñoom ñoo ma doon woo pour ma ñëw jaay leen. Mais nag seen patron moo contrôle loolu, bu ma duggee daf ma doon dàq. Am na keneen koo xamante ni tamit doon naa jaay si buntu place am, bu ma demee rek damay teg di xaar élèves yi wàcc Daarul Xidma, ma jaay leen. Après moom tamit bu ma fekkee si buntu bi daf may dàq. Kooku Yàlla dogal def naa këram service ñeenti yoon. Waaw, kooku noonu ma doon fekk si buntu place am di ma dàq, def naa këram service ñeenti yoon, ba moom si jëmm boppam sax après daf maa mujj fan ba wax ma raison yi tax bu ma doon dàq bu ma fekkee si buntu place bi.
Dàq bu mu la doon dàq.
Waaw, parce que neen fàtte le fait que ma doon nekk si buntu place bi di jaay et que nit ñi bu ñu ñëwee di jënd, dafa doon empêcher ñu doon dugg si biir di jënd wala di nëbb yenn produit wala genre truc comme ça, parce que ataaya bi Yàlla dafa dogal dafa am bayre, nit ñi dañ koy xaar comme pas possible. Mi ngi noonu daal, pour ñu bañ a comme léegi daal affaire yi rafet na. Waaw, Yàlla dogal na retrouvaille amaat na, donc ñu bañ a xuus. Mais loolu nekkul woon loo xamante ni sabab la bu ñuy décourager, déedéet, mais daf ñu doon yokku courage, yokku ñu jom, parce que dañu suñu objectif ba léegi wàccuwuñu ko woon, dañu ne woon dañuy nekk ci biir ci kaw objectif bi ba léegi daal.
Comme j'ai dit.